Ok, maa ngi stand by. Ok. Waaw, maa ngi koy dégga. Waaw, maa ngi koy dégga, Hadi. Maa ngi dégga Binta. Maa ngi koy dégga, maa ngi koy dégga. Yeah. Hadi. Waaw, LK School. Waaw. Waaw, LK Latrikunda School. Waaw. Hadi. Waaw, maa ngi lay dégga, maa ngi lay dégga. Hadi. Waaw, maa ngi lay dégga, maa ngi lay dégga. Waaw, Hadi, maa ngi lay dégga. Hadi. Waaw, LK School, LK, KMC. Ok. Hadi. Hadi. Thank you very much, Binta. As we speak, we are at LK School, KMC, where the counting is happening, the collation rather of results of the various political parties in KMC. Here we have from Bakau, we have from Bundung equally as well, Jeshwang and Latrikunda itself. All their votes are being accumulated here. The spot counting have already been conducted, and now they are on the cumulative counting, which is trying to join all the votes to know which candidate is winning in this constituency. So that is what is actually happening. But currently we have Bundung who have already finished. The collation of Bundung has already concluded, and that of Bakau. So now we have Jeshwang and that of Latrikunda. So that's the current situation here, live from LK, as we know that the IEC is also on standby. Anytime from now, they will be announcing their results. So the announcement of results will start anytime from now, because most of the polling stations have already conducted their counting, and now they are on the accumulation of results to know which candidate is leading. So this is the current situation here, Binta.
Interesting, Binta, as we have seen in other polling stations like in Banjul, they have a targeted number of or registered number of voters for each constituency. But it's like it's a similar thing in all the polling stations. Some did not vote. Some of the registered voters did not take part in the elections today because, in fact, some came up to the polling stations, but as a result of the fact that they came and all of a sudden they were asked to go to other polling stations because each person in the constituency you registered or at the polling station you registered at, if you go to the polling station, you are expected to go to that particular registration place where you've taken your voter's card. So this has been a confusion, bringing a confusion during the voting time in the morning. That is why most people did not take part in the voting. So, but I think apart from that, voter apathy could also be the result for this, because for most people, you know, there is no need for them to take part in the politics of the Gambia anymore, for the fact that they don't have confidence in any of the political parties. So this is the current situation, and I think this is why most people did not want to take part in the votes. Like in Banjul, in one of the polling stations where the required number was supposed to be 627, instead of 627, 500 and something electorates took part in the election in that particular area. So one could say this was the situation, and it's not only in Banjul, but in all other polling stations. And I think this is across the length and breadth of the country, Binta. So that is what I just said. I mean a voter apathy, because most of the people or most of the electorates do not have confidence in the politicians who are vying for the presidency. That is one reason. And the second reason is the manner of organization on the ground, because with regards to the polling stations, we have different, in the morning, there were different polling stations. So some came just to join queues without even knowing that they should join other queues instead of coming to the ones that they have already joined. So after going up to the point of voting, you are asked to go back to go to another poll. To them, it's like it's a waste of energy. It's frustrating. So this is one reason that is resulting to the voter apathy in some of the polling stations across the country. Of course, the environment is calm for now, and we only have the team of observers, that is both domestic observers and international observers. Equally as well, the IEC officials and polling agents, they are the only ones present here on the ground. And the environment is basically calm and cool. I did not see anything like a push and pull. And I think this is something that I've manifested in all the polling stations I've visited today around the KMC and within Banjul as itself. So it has been very peaceful so far. I've not seen any push and pull with regards to vote rigging or irregularities at some point, one could say. A baraka baake, a baraka baake Binta. Kono ŋa a fo ali ye ɲaameŋ rek, m be ali LK School le bii KMC, miŋ ye a loŋ ko dulaalu, tundoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be KMC daa la, wo leŋ Bundung, Bakau, Latrikunda aniŋ Jeshwang, miŋ ye a loŋ ko wolu i la i la voting votesolu bee i ye a naati jaŋ ne, i be a konte kaŋ jaŋ ne. Votesolu duŋ i ye a konte le fo i pareeta. Saayiŋ i be miŋ ke kaŋ wo leŋ puru ka a je ko i ye candidatesolu la votesolu i ye i kafu ɲoo kaŋ puru ka a jiibee candidate miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo be win, wo le be ke la winner ti ɲiŋ constituency to. So wo le be keeriŋ ɲiŋ tembeŋ to, bari n naata ka a je faŋo ko Bundung itolu ye i la votesolu count le fo i pareeta, anduŋ i ye i bee kafu ɲoo kaŋ ne, anduŋ saayiŋ i be miŋ batu kaŋ wo leŋ puru IEC ye resultsolu announce. Equally as well, ŋa Bakau fanaŋ je le, i fanaŋ ye i la votolu kafu ɲoo kaŋ ne, anduŋ saayiŋ m be miŋ batu kaŋ wo leŋ puru IEC ye i la votesolu announce. Bari janniŋ IEC faŋo be i la votesolu announce la, i fanaŋ ɲanta ka jiibeeroolu ke le, i ye a je ko votesolu ɲiŋ, i ɲanta ka miŋ announce wolu le correct. So ɲiŋ tembeŋ to ŋa a miira IEC faŋo be wo le ke kaŋ, anduŋ niŋ maybe ɲaato domandiŋ rek, m be a je la IEC be announcement o commencé la. So ɲiŋ tembeŋ to wo le be keeriŋ, wo le be ground o to. Haa, wo mu tooɲaa le ti Binta, komi i ye a fo ɲaameŋ rek, jamaalu bi jee minnu ye a loŋ ko bii somandaa i naata duŋ voting dulaa, bari i maŋ labaŋ ka i la karteelu fayi. Tumoo miŋ na faŋo i loota line o to, biriŋ i taata puru ka i la karte faŋo, ka i la karteelu fayi, i ye a yitandi i la ko i maŋ ɲaŋ na ka i la karte fayi ɲiŋ polling station to, i ɲanta ka taa polling station doolu to. Ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kaawakuyaata baake, kaatuŋ moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ i la karte fayi, because i ye a feel le ko like i ye i la energy le waste ka naa ka loo line o to tumoo miŋ na i futata ka karte fayi dulaa, i ka a fo i ye ko i ɲanta ka taa polling station doolu to puru ka i la karte fayi jee. Ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a tinna moo jamaalu faŋo maŋ i la karte fayi. Bari kuu fulanjaŋo mu miŋ ti wo leŋ moo jamaalu bi jee, i maŋ lafi ka karte fayi, kaatuŋ ko i maŋ candidatesolu miŋ be loo kaŋ, i maŋ a je ko like i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i si bankoo samba noo ɲaato. Anduŋ ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko i ye karte fayi wo karte fayi je duniyaa kono, a ka ki jee le, kaatuŋ moolu ka a je le ko doolu bi jee wolu ka a fo le, a maŋ jari puru nte ŋa karte fayi. Anduŋ ɲiŋ keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a keta n na karte fayoo fanaŋ to ɲinaŋ saŋo la. So, wo leŋ current situation o ti jaŋ ɲiŋ tembeŋ to, Jeshwang wolu le be i be wolu le la karteelu kafu kaŋ aniŋ Latrikunda, i be wolu le fanaŋ la karteelu kafu kaŋ ɲiŋ tembeŋ to. Niŋ n bota wo to, i la karteelu i be i samba la IEC puru IEC chairman o Alieu Momar Njie a ye announce. Bari janniŋ a be announce la fo i si jiibeeroolu ke, i ye a loŋ fo karteelu ɲiŋ i ye i naati ɲaameŋ, i ɲanta ka ke wo le ɲaameŋ, janniŋ i be announcement o dii la moolu la. Waaw, jërëjëf, Mister Nyang. Kon nu ma ko doon waxee si kaalaama soose ak English rek, si jamono yi ñi ngi Latrikunda School, LK School, te fii nag, KMC nag seen vote si yëpp fii lañ ko nekk di isi pour ñu dajale ko balaa ñu koy yóbbu fii di IEC. Ngir ne gis nañ fi Bundung, gis nañ fi Bakau, am nañ fi Jeshwang ak ñii di Latrikunda si boppam. Ñooñu nag, ñooñu lañ fi am si jamono ñi. Waaye ñëw nañ gis ne tamit, like, Bundung ñoom add nañ seen vote si yëpp, te fu mu nekk nii ñu ngi ko war a yóbbu IEC. Te equally as well ñi ngi am Bakau ñi nga xam ne ñoom tamit seen vote si count nañ ko bañ ko accumulate yëpp, ñu ngi ko war a yóbbu fii di IEC. Waaye nag su eegee IEC tamit, fo IEC ñi seetaati ko, ñi seegaati ko, ñi seet ne votes yuñ isi ñoo nekk right information yi balaa gaa ñi ko jox public bi. So lii nekk li nga xam ne am na solo torop. Lii nag moo nekk di xew si jamono yi fu mu nekk nii, ñi ngi dajale bu Bundung ak bu Jeshwang, Mister Nyang.
Du KMC regional office bi, waaye is close to the KMC regional office bi nga xam ne moo nekk boori Alliance Franco actually. Waaye bi ñi ngi LK School, soriwut KMC seen independent IEC regional office bi actually. Waaye si jamono yi ñu nekk nii sax, béréb baa ngi sedda, dara nekkul di xew, lu nekk yëpp, système bi yëpp mu ngi dem coolly, kenn nekkul di complain si mbiri voting bi ak yooyu noonu yëpp, yëpp mu ngi dem smooth. Daanaka daal gisuñ benn jafe-jafe si jamono yuñ nekk nii. Kon yeneen polling station yi niñ ko gisee, ay Banjul constituency, naka la sax, Banjul, ñu am nañ Banjul South, Central ak South yëpp, gis nañ ne like problème amu fa. Te lii nag nekk li nga xam ne am na solo torop. Waaye luñ xam ne rek mooy ne like ñu bëri votuñ tey, like vote, am nañu vote xala vote, waaye am na ñoo xam ne tamit ñëwoon nañ pour sànni seen karta, waaye ñëwoon mujjee sànni seen karta ngir ne dañ taxaw si line bi. Te suñ taxawee si line bi, bañ demee ba suñ buggee sànni seen karta, dañ leen dee wone ne ñoom waruñ sànni seen karta foofu, dañu war a dem si beneen polling station. Lii nekk li nga xam ne sonal na ñu bëri bañ gis ne ñoom duñ sànni waati seen karta ngir ne ku nekk si polling station, si foo register, foofu nga war a dem sànni karta. Waaye tey polling station yi dañuy sakkan, te ñu bëri suñ ñëwee duñ dee laajte IEC officials yi, dañ dee dem rek ñi taxaw si line bi. Te suñ demee bañ bugg war a dem sànni karta, ñu wax lañ ne war lañ sànni karta fii. Lii tax na sax ba ñu bëri nanguñ sànni karta tey. Te bokk na tamit si lu tax ñu bëri sànniwuñ karta tey mooy ne ñu bëri amuñ confidence si political candidate yi nga xam ne ñoo nekk di taxaw tey. Te lii nekk li nga xam ne man mu nekk mandarga bi nga xam ne nekkul di xew Gambia rek, waaye soo demee si yeneen dëkk da ngay gis ne ñu bëri duñ dee bëgg a sànni karta ngir ne ñoom dañ dee foog ne like duñ dee am confidence si candidate yi nga xam ne ñoo nekk di taxaw pour bëgg a jiite réew mi. Mr Nyang, lii nag moo nekk di xew si jamono yi fii LK School. Jërëjëf.
Soo manqué ressource ma jox la de, maa ngi ñëw.